Di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. 2 waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñu yàgg seeg yéen. La ca gën a fës, milliards yi bari na, waaye du loolu mooy doxal kon réew mi. Xiro beeg ŋaayo gi ci làngu ko politique gi, faaw ñu teg ko suuf jëm ci yeesal ngir dàq fi tàllal loxo. Kaddu yaa ngi tukkee ci njiitu réew mi gannaaw ndaje ak groupe consultatif impôt domaine. Ku leen yitte woon tey jii dund nga fa ab coono, liggéey ba fu niwul tekk daal di kon dox ba yeex. Liggéeykat ya ñoom nekk ci seen bés bu njëkk ci banku ko loxo, nga fas yéene ko dàbbali suba ngir nguur gi taxaw ci seen yitte. Tambacounda, limub GMI bu am solo dana fa wàcc tey ji ci ngoon. Te ay takk der yooyu la ko jur ñoo xamante ni seen xel kon dafa wàññiku, ñu leen fay faat gën ngaa néew ci diir bu néew. Faat nañ fa juróom-ñeenti dof. Focus bi tey jii ñi ngi ko jagleel mbirum mbalit mi. Ku ñu ci àndal Madani Sy, moom kon mooy doon gan gi, moom mi jiite syndicat bi ëmb liggéeykat yi yëngu ci wàllug mbalit mi. Madani, ñu lay nuyu di rafetlu kon teewaay bi.
Invitation.
Dinañu waxtaan kon ci kanam jokkoo ci wàllu jafe-jafe yi nga xamante ni ñi ngi koy dund, ñuy yëngu ci wàllu mbalit mi, waaye te lu koy saafara ba faaw. Tàggat yaram bu ñu ca toog noppee danañu ci toftal li yéene kaay yi xëyee tey ji ak Fatou Kiné Dem nis tut kon ñu yaatal yëf yi. Mbokk yi, ñu leen di gërëm di sant, rafetlu kon teewaay bi. Tàmbale ko ak xibaar yu soxal impôt et domaine. Waxoon nañ leen ko fii démb, ñu dëggal ko tey jii. Seen banku loxo tàmbali nañu ko, fas ko yéene wéyal kon ba suba ca direction ba nekk rek ca avenue Bourguiba. Foofee liggéey ba jàpp nañu ni yéex na ba mu ëpp. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo fa ñëwoon ngir yittewoo leen, coono la ñu fa mujj jëlee ndax seen saafara seen jafe-jafe saafarawul. Maymuna Njaay àgg fa ànd ci ak Mohamed Dieng ci caméra bi.
Bari woon nañu ñu wutali woon tey ji ci suba ci direction impôt et domaine bu Bourguiba. Ñii doon toppatoo si ay kayit, ñeneen ñi di fay si ay lempo. Grève liggéeykat yi tax ba ku ci ne delluwaat ci la nga doon.
Maymuna amay jafe-jafe du ñàkk mu dellu siwaat. Syndicat bi démb lañu ko diggee woon grève 2 fan, àllarba ak alxames. La ñuy naqarlu nag moo di gouvernement bi def dëkkee ak ñoom nopp dégguma. Bokk ci la ñuy laaj wàllu suuf, waaye it joytu nañu foofee ca impôt domaine ay recrutement yoo xamante ni daal jaarul yoon. Ku ci nekkoon ñu jël la te ñoom yitte woowuñu ñu ni mel. Bëgg nañu it ku gën a defaraat seen kër. Des na ci dellusiwaat ak suñu reporter. Tambacounda foofe ay ab diire ngi ñu fay faat daal ñoo xamante ni seen xel neexul. Gën ngaa néew juróom-ñeent faat nañu leen ci anam yu doy waar, ñi ñu yóbbu seeni awra, ñi kon ñu def leen jëf yu ñaaw ba waral tey jii dogal nañu lu toll ci 20 élément GMI danañu wàcc foofe ngir delloo si fa kaaraange ga. Ateb commissaire Arona Sy ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu ak yelleefu doomu aadama, tey jii la ñu ko jàppoon, waaye tribunal bu Ndakaaru pousse na ko ba 12 ci weeru mars. Moom commissaire Arona Sy doon fi jiite commissariat central bu Ndakaaru, moom ci boppam moo di kii kalaame ndax daal nee na dañu ko sosal, rawatina ci deewu ko Mamadou Diop, waaye it fitna gi nga xamante ni amoon na fi waxtu wa ñuy jëp ay élection, ñu ni kon loxoom génn ci. Moom mu jiite woon kon takk der yi, loolaa waral kon mu yóbbu yëf yi fa mbaxana doone benn ngir ñu àtte ko ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy layal askan wi ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama. Bu ñu demee ba fële ca Zac Mbao, danañu fa fekk suñu reporter. La ko waral foofee dañu fa xëy tey ji déguerpissement, fekk ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa toog ñu yëkkati leen. Daouda Sow danañu ci jokkoo ak moom. Laata loolu ñu yëri groupe consultatif ak milliards yi nga xamante ni Sénégal jëlee na ko fa lu ëpp 3700 ci milliards, waaye koppar yooyu ci kàddu yi tukkee ci njiitu réew mi du moom mooy doxal Sénégal, faaw ñu soppi doxalin langue politique gi, xiro beeg ngaayo bi te ñu teg ko suuf ngir tàllal loxo gi ñu dëkkee fii ci Sénégal mën a dakk. Président Macky Sall am lu mu ca wax, Ibrahima Kane ki ko taataan.
Chambre de commerce ak industrie ca Paris, ñu di fi amal ndaje bu mag ci diggante nguuru Sénégal, investisseur yi nga xam ne biti réew lañ nekk, rawatina yu Sénégal. Muy ndaje moo xam ne ñoom ñett ñoo ko séq.
Sénégal lim si jublu du lenn lu dul fexe am 1111 milliards ngir dugal ko nag ci plan Sénégal émergent.
Li ñu gis mooy li mu fi doon wut si am na ko ba romb ko. Am na sax ay ñoo xam ne ñëw nañu bëgg a bokk, mais li ñu soxla doy na ba finalement ak condition yi ni mu demee seen financement dañ ko delloo. Loolu wane na ni ñi nga xam ne ñoo nekk ci àddina bi di yore seen xaalis di ko investir, mu di ay organisation publique wala muy ay partenaires privés, ñooñu wane nañu ne li Sénégal nat ci plan bi président jiite ko, xalaat ko moom ñi mu àndal, d'accord nañ ci, comprendre nañ ko, gëm nañ ko te fas yéene ne jottali ko, jàppale ko.
Xeex bi mooy mobiliser ressource bi. Suñu mobiliser ressources yi, leneen li mooy lu am solo li mooy mise en œuvre. Loolu aussi defe naa lu am solo. Président en tout cas de la République Macky Sall joxe na ay instructions, maanaam pour ñu accélérer mise en œuvre bi.
Ci lëkkaloo public privé gi, Sénégal am na mbébétu jëmmal 21 projet, lépp nag soxal li ci ëpp wàllu infrastructure. Ci coppite yi ñu amal mu soxal plan Sénégal émergent, ñenn ñi gis ne am na wàll woo xam ne dañ ko xaw a ñàkkee solo.
C'est la réforme du dialogue social.
Li ñu xaw a ñàkkee solo moom mooy dialogue social bi, ndaxte man dama yaakaar ne plan Sénégal émergent kuy def ay coppite, dialogue social faaw mu bokk ci, ndaxte jamono ji fi dialogue social bi tollu, lu ni mel nag mën na indi ay gàllankoor.
Et aux antipodes de l'orthodoxie du mouvement syndical et du dialogue social.
Ci fàttali, Sénégal bi muy ñëw fii ci France mu ngi soxla woon 2964 milliards, wante tey jii lu ni mel moom sax weesu na ko. Engagement wu financement yim fi jëlee weesu na lam doon xaarandi, ndax fi mu toll am na lu ëpp 7000.
Loolu mu doon xaar di ko séntu am kon lu ko ëpp, askan wi ci boppam nu ñu ko gisee koppar yooyee kon ñuy wax milliards yooyee, ñoom am nañu ci kon gis-gis ku ci nekk ak nag na nga gisee la xew fële ca Paris. Maimouna Ndiaye doxantoo micro ci mbeddi Ndakaaru.
Sant Yàlla rek, parce que tamit dëkk bi gis nga nu mu méttee fan yi, te ko ku si nekk fi mu ne nii, même ñi amoon sa ñëwetuñ génne seen xaalis quoi fi mu ne nii. Mais lépp sant Yàlla la rek, l'essentiel moom na xam fi mu ko war a jaare rek.
Dañ la jox ak am mu ngi nii bokkul, du dëgg. Ba pare aussi du may leb la, bon, par A ou par B dañ koy fay suñ wala bu ñu ko fay suñuy doom dañ koy fay wala suñu sët dañ koy fay. Donc li may wax gouvernant yi rek mooy que ñu def ko un bon usage. Yaa ngi ne xaalis bi ñu dugal ko foo xamante ne dañ xam ne lii askan wi ñu lañ ko jox, joxuñu ko ma Samba, joxuñu ko ma Demba.
Parce que ndam la, parce que comme da nga doon séntu benn am fukk moom sant Yàlla la, parce que bu doon benn la mun nañ ne kii, mais fi mu ne nii cool yi loo gisee mu bëri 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 yëpp li mu doublé la rek moo tax, mais lépp sant Yàlla la rek. Yaakaar naa ne comme moom fi mu ne nii defar ko tax a jóg, na jàppale waa dëkk bi rek.
Wetu bu rafet rek, bu ñëwee rek ñu liggéey ci rek, waaw, si réew mi nag loolu rek laa ci gis.
Niñ leen ko waxee moom njiitu réew mi xam la na ni koppar yi dong doyul, bu weesoo koppar yooyo am na kon jëfin woo xamante ni faaw ñu doxalee ko suñu bëggee mu jur dara li ci askan wi di séntu. Ibrahima Kane tataan na ay kàddoom moom président.
Faaw itam ñu def réforme, maanaam gën a liggéey, yokk xëy bi, ku ne gën a fagaru ngir lii bu sottee, waxuma ñun waaye suñu doom dinañu fier nekk ay Sénégalais, ndax su boobaa seen réew dootul dem fenn di tàllal loxo. Te depuis 1960 si tàllal loxo lañ dëkk. Man nag loolu laa bëgg mu dakk ci Sénégal, te mën na deñ, mais ci kaw ñu liggéey, ci kaw ñu laxasaayu, te xam ne liggéey rek rek moo ñu mën a génne ci mbir mi. Loolu lay ñaan kilifa diine yi, kilifa aada yi, liggéeykat yi ci seeni syndicat, étudiants, élèves, professeurs, fonctionnaires, société civile, ñëpp mobilisé wu. Bu ñu waxee Sénégal émergent nekkatul politique, ñu fàtte politique bi, opposition comme majorité, ñu liggéey si. Su waxtu xëccoo nag ñëwee ak dem làmb ja, ku ne mën nga bàkku def lu la neex, waaye nañu fexe ba réforme yi war a ŋànk programme bi ngir Yàlla ñëpp jàppale si réew mi, jàppale si président de la République, parce que loolu dafa wute ak wàllu politique.
Ñu jóge Paris wàcc ci Zac Mbao, ni ñu leen ko waxee foofee kon am nañu xëy amuk mbetteel ndax ndaraan yi la ñu leen yabalal ngir ñu jóg. Daouda Sow fekkee mbir mi. Daouda, ñu ngi lay nuyu. Daouda Sow. Daouda, yëkkati gi googu ban boor la ak lu waral kon ñu xëyee askan wa foofee ca Zac Mbao?
Daouda Sow mel ni dégguma kon du ñàkk xëy na mu dellusiwaat. Dañuy dem rek ci wàllu marché Njaareem fële ca Géejawaay. Foofa canaux d'évacuation yi moom moo leen jural ay jafe-jafe, ndax daal jàpp nañu ni amu fa sax, ba waral nag waa marché ba ñëw wut nañu seen i pexe, ay fosse kon la ñuy gas. Bu ñu ca noppee waab camion vidange. Commerçant yi gis ni loolee mënut a wéy. Aminata Mbaxe Sow.
Marché Njaareem bu Géejawaay, ci bërëb bile am fu ñu tuuree ndox mu salte mi doon jafe-jafe ci ñi fi nekk.
Ndox bu salte nga koy teg foo xamante ne foofu ngay jaayee tamit civilisé wul daal.
Fekkoon am nañ égout moom, marché bi soo fi ñëwee doo gis mbalit, doo gis ndox, mais égout yi yóbbu ndox mi lañ amul.
Amuñu rigole bi évacué ndox, oto bi rek mooy ñëw évacué ko, ñu fay ko 32 500.
Ginnaaw jafe-jafe yooyu ñuy jànkoonteel, ñi nekkee fii ci marché bi daal di organiser wu ngir gas fosse bile.
Ndox mi ñun ñoo defar puisard boo xam ne dañ ciy sotti, bu feesee ñun ñooy fayal suñu bopp.
Parfois fosse bi su feesee, il faut nga xaar ba ñu nàcc ko nga doog ko tuur, wala nga wut ay bidon sol ci say ndox. Bidon yaa ngi ni gisoo.
Ci fosse bi nag, ngir nga mën ci tuur sa ndox mu salte, faaw nga fay.
Chaque jour dañuy def ngay fay 75, bu fekkee goutte la 75, bu fekkee siwo la 10 dërëm. Loolu rek mooy suñu jafe-jafe.
Ndox bu ñuy jëfandikoo pour tuur ko, da ngay def tey soo ko tuuree suba doo ko tuur, te da ngay fay 15 pour dem tuuri ko ci fee sa fosse ba.
Ndox mi tamit suñu amoon rigole bu jëm ci géej ba, kon lii du fi am, ndax marché balaa baax mu set.
Benn fosse bi la kese moo am fii ci marché bi. Loolu nag doon jafe-jafe ci ñi nekk foofule. Ñoom sax nee nañu jot nañu woo ñi nekkee ci Office national de l'assainissement du Sénégal. Ñooñu nag, ginnaaw bi ñu fa ñëwee booba ba léegi, ñu ngi toog di xaar ñu defal leen foofu ay égout.
Niñ leen ko waxee, tey la seen bésub grève bu mujj bu njëkk fële ci impôt domaine. Tey la ak suba ñu nas ko kon ngir naqarlu rek gouvernement bi na muy doxee ak ñoom, ba waral ku fa àgg fële ca ni Bourguiba, ndax fa la direction ba féete foofee liggéey ba sooke na, rawatina ci ñi leen yitte woon ñoom waa impôt. Reportage Maymouna Ndiaye.
Bari woon nañu ñu wutali woon tey ji ci suba ci direction impôt et domaine bu Bourguiba. Ñii doon toppatoo si ay kayit, ñeneen ñi di fay si ay lempo. Grève liggéeykat yi tax ba ku ci ne delluwaat ci li nga doon def.
Waaw, dama ñëwoon pour fay impôt. Ñu ne tout est fermé, gars yi dañuy nekk en grève.
Rek ma ñëw fekk ma ñu liggéey, ñu ne ma dañoo grève, xaw ma lu tax ñuy grève. Dellu rek dem dellu liggéey rek ba gannaaw suba ma ñëw.
Grève bi nag, liggéeykat yi àpp nañu ko ci 2 fan, muy gàllankoor lu bari bu ñu sukkandikoo ci consultant bi.
Ñëw ñëwaat bi moom metti na. Paas paasaat wala lakk carburant, lakkaat carburant, loolu rek la.
Am ñu ne grève bi yàqalu leen lu bari.
Sentiment grève bi gisuma dara. Waaw, damaa ñëwee rek timbre, waaw, pour passeport yi, waaw, sotti na waaw.
Bokk na ci li ñuy laaj liggéeykat yu impôt et domaine ñu xoolaat doxalinu seen kër liggéeykaay, terrain yi ñu leen digoon ay jamono ñu fexe cee jot.
Ñu dem ci wàllu dem ak dikk bi ak horaire yi ñu fi ni woon kon dañ koy dindi, maanaam ñi taxaw ci koñ yeeg yu ni mel ngir dem ci yenn gox yi. Directeur bu CETUD moo xam le ni loolee ñu yëkkati woon daal teg nañu ko suufa, teewul ñoom transporteurs yi am na kon lu ñuy dund ba tey ji ci jafe-jafe mu soxal gare des Beaux Marchés. Ñu gis ni daal bu ñu moytuwul seenum xëy dana ci indi jafe-jafe. Kàddu yooyu yëpp ñu yëkkati ko ci ñaareelu ndaje mu ñu defoon ngir ubbiteeg gare booba ca préfecture bu Pikine la woon, mu di reportage Daniel Diouf.
Jamono ji ñuy waajal inauguration biel gare gu bees fii ci Pikine, mu indi xaat tiitange ci transporteur yi.
Ñun d'accord nañu ne Mbaye Sarr moo def appel d'offre, moo gagné gare bi, moo ko war a gérer. Waaye dañu wax ne ñun bu ñu jëlee en tant que organisation regroupement, organisation syndicale bu composé ay regroupement, bu ñu jëmee ci gare routière war noo xam ne fa yóbbu mooy lan. Dafa am ay milliers de personnes yu doon dund ci gare routière pompier. Gare routière pompier ñooñu ñu jël fa jëlee ñu wut un personnel ñoom boo xam ne gestionnaire boo ko jël de 50 personnes. Te président de la République bu Sénégal wax ne day créer emploi et perte d'emploi defu ko. Bu fekkee da ngaa rayee 1500 jël 50 nit, 1400 fan lañ jëm ëllëg?
Préfet bu Pikine di dalal xel yi ñeel li ñoo duppee horaire yi, muy leeral ne horaire yooyee duñu fi jógee.
Horaire bu nekk fi nga doon dem ngay dem. Ngay jógee Pikine da ngay dem Ndioum, nga jógee Pikine da ngay dem Ndioum, jóge Pikine dem Diaobé da ngay dem Diaobé. Problème bi mooy dootoo jógeeti fa la neex.
Da ngay jóge fi nga xamante ne foofu la ñu aménagé, foofu ngay samp sa oto teg ko foofu nag, nit ñi fekk la foofu.
Ngir sàmm karange askan wi, danañ fi ubbi ab poste police.
Karange boom loo xamee ne dañ ko mës a joytu ci gare routière yi la. Te boo leen seetloo gare bi, li ñu fa njëkk a def mooy def fa benn poste de police boo xam ne noppi nañ ko ci équiper ko, mu am jumtukaay yi ci war yépp. Comme ni ko préfet waxee, war nañ dem tijji ji ko talaata bii di ñëw, incha Allah.
Gare routière bu Pikine ñu ngi ko sanc ci 12 hectare, muy dalal ba ci 1100 oto. Gannaaw yëngu-yëngu yu bëri yi fi amoon, fas yéene nañ ko ubbi bu diisoo yi noppee.
Ñu jóge ci mbirum gare routière wax ci mbirum bar clandestin yi ñooy ñuy wax clando fële ca Géejawaay nag ñoom ñoo téye ne askan wa, ndax ku dem ba wàqi naan Nimzaat foofe ne nañ gën ngaa néew di nga fa fekk 20 baar yu ñu fa samp. Loolu nag askan wa xajootu ñoo moom. Maymuna Njaay.
Wakhinane Nimzatt di ab gox bu bari ay baar yu teguwul ci yoon.
Waaw, bar clando yi dañoo bëri ci Géejawaay trop. Je pense que maire bi, les autorités compétentes, maire bi, madame le préfet de la ville de Guédiawaye, war nañ jël seen matukaay ba tëj lépp luy bar clando ci Guédiawaye.
Dimanche bi ñu weesu, ab waay bu ay atam tolloon ci 70 moo fa ñàkk bakkanam gannaaw si ba ñu ne dafa naanoon ba bandi. Baar bii nag am na 38 at ci ren, tey nag ndaw gox ba daldi koy daaneel.
Ñun en tant que collectif, ñu ngi réunir pour jéem a xeex ak samba boy yooyu nga xam ne ñu ngi def lu bon ci dëkk bi.
Muy mag di ndaw yu yeewoo ci gox bi nee nañu bëggatuñoo gis baar yi ñu duppee clando.
Jël nañ ko fi lépp 20 000 fois. À chaque fois que police bu ñëwee bu leen jëlee dañ leen di bàyyiwaat, mais bii population moo jóg. Xoolal ni ñu def baar bi, population moo ko def. Ñi fi nekkoon tamit yóbbu nañ leen, woo nañ police, ndax daam ko xam ne fii la ñàkk bakkanam si kanamu baar bi, te nekkul la première fois, bii mooy la cinquième fois ni def ñàkk bakkanam fii. Nag délégué de quartier yi, mag ñi ñëpp jóg nañ pour loolu mën a jeex Géejawaay.
Bar clando yu bari yi fi nekk nga xam ne gaa ñi dañ fay nekk di naan di yàq quartier bi, agression yi bari na fi, vol yi bari na fi, surtout temps yi, te loolu yëpp bar clando yi fi am moo ko indi.
Bu weesoo jafe-jafe bi, waa Wakhinane Nimzatt nee nañu bëggatuñoo gis ci quartier bi camion yi ak bab yi nga xam ni day yee fitna.
Maymuna Njaay gërëm ko, waaye moom la ñuy desal ndax moo ñuy ubbil li nga xamante ni moom moo di jàngatu bés bi ñu jagleel ko tey ji. Mbirum mbalit mi la ñu ciy njëkk a wax. Sem nañ seeti koo xamante ni ci mbir mi kon lay yëngu, ma nga wuyoo ci turuk Amadou Ba. Amadou Ba nag moom tailleur la woon, daal di mujje kon soppi liggéey 1994 ba léegi mi ngi ci mbirum mbalit mi, waaye tey jii mi ngi ci jooy wàllu situation boo xamante ni mbirum paju mi des na, jumtukaay yi des na, naka noonu yenn saay ay jafe-jafe ci wàllu salaire ñu koy dund. Liggéey bi it xamle na ni boo ca nekkee soxla yi moom doo ca jukk, ndax payoor googee des na bu baax a baax. Ab nataalam ñu ànd ci ak suñu reporter.
Waa ji éboueur la, day tonni mbalit saa su ne. At rek moo ko desee mu dem retraite. Bi muy yëngu ci liggéey bi ak léegi toll na ci 19 at ci ren. Muy métier bu amul benn yokkute ci gis-gisam.
Bu ma ñëwee, oto bi laay xaar. Oto bi bu ñëwee ñu jël ko, maag ñi ma war a àndal ñu jël ko dem collecté ji. Bu ñu collecté ba pare, après door ñëwaat fii foyer. Bu fekkee dañu war a def deuxième voyage, ñu toog xaar ko ba mu ñëwaat, ñu defaat comme léegi ni deuxième voyage la ñu war a def daal. Moo tax ñu toog fii di xaar. Yoo xam nga ne matériel bi dara doy fi, dara dara. Gant yi ma yor nii maa ko jëndal sama bopp. Lii mi ngi nii kas ne aw ma ko, aw ma dara. Mouchoir laay jënd pour kii ko. Waaw, aw may daal, aw ma dara. Waaw, bëgg a liggéey moo ma tax ma dugg si liggéeyu mbalit. Tailleur laa doon def avant may dugg si mbalit mi, waaw.
7 waxtu ci suba bu toftaloo 30 simili la Amadou di tegu ci tali bi. Heure xëy nag am na ko, waaye heure bi muy wàcc xamu ko.
Fi mu nekk nii sama doom dañ ko dàq sax ndax fayuma. Dañ ko dàq fi mu nekk nii, école privée la doon jànge, mais dañ ko dàq parce que fayaguma weer wi quoi. Loolu moo tax ñu dàq ko. Bu laajee ñu def deux voyages, ñu def ko. Bu fekkee ne laaju ko, benn la ñuy def.
Heure boo leen feesalee yóbbu.
Waaw, bu feesee oto bi dem tuuri ji, ñun ñu wàcc.
Feebar duñu la faj, yore la ay koppar di la dawloo. Liggéeykat bi coono rekk lay dund.
Liggéey si mbalit rek feebar la, parce que fi mu nekk nii sa morom yi buñ ñëwee di tuur si fekk la nga taxaw, xam nga ne oto bi muy ñëw dara nekku si, oto bi muy ñëw dara nekku si, oto kese mooy ñëw.
Mais ñoom bu ñëwee di tuur si mbalit, yow miy jël mbalit mi, pour te dire, dañ lay seexlu sax pour kii jël ay taf bakkan di la jox ay mbalit. Xam nga ne loolu rafetul daal. Da ngay liggéey, amuloo salaire bu baax. Da ngay liggéey, duñ la fay fay bu baax. Fi mu nekk nii, fi may wax ak yow, yaa ngi gis tey la ñu ngi toog ba le 16 mënuñu fayeeku suñu xaalis. Loolu bokk na si li ñu kii encore ñu nar ñu yóbbu retraite. 55 ans la ñu war a yóbbu retraite, te loolu xam nga ne jaaduwul daal.
Góor gi am na soxna ak ñetti bant. Grève yu tegloo yi ci ñiy yëngu ci mbalit mi taxul mu xàddi benn yoon, wante mi ngi sàkku ci nguur gi mu yokkal leen at yi ñuy demee retraite ba 60 at.
Madani, kon gis nga sa gaay yi, góor gi Amadou Ba ngoog, xàmmee nga ko ci wala?
Waaw, bu baax sax. Moom sama maa ngi koy nuyu, vraiment jàmbaar la, parce que depuis mun na même 1992 ba léegi, parce que mën naa ne maa ngi moom ñoo duggandoo ci mbalit mi. Xam naa ko bu baax.
Wax na ko, soreetul à la retraite. Tey jii mi ngi xalaat ëllëgëm. Yow nag yaay secrétaire général syndicat bi nga xamante ni moom moo ëmb ñi yëngu ci wàllu mbalit mi. Madani, ñi ci ne dinañ faral di jooy ay jafe-jafe. Gis nga góor gi ci wàllu matériel, wàllu jumtukaay, problème yooyu souvent bu la oto mbalit rombee da ngay gis ni ñi ciy yëngu xëy na la ca war yëpp tey ji nekku ci. Situation bi moom yàgg nañ cee wax, fu mu toll?
Waaw, situation bi mun naa ne dafa yàgg, parce que li may faral di wax tout le temps, éternel recommencement. Su fekkee ne aussi yaa ngi liggéey te yow liggéey bi ngay liggéey aussi séntuwoo ci avancement, ngor ak jom moo la ci bàyyi. Boo seetloo ñun depuis bi ñu créé sunu syndicat bi, war na def léegi 14 at, depuis 2000 lañ ko créé. De tout temps yaa ngi dégg ñu ngi kaas pour ñu améliorer condition liggéeykat yi, parce que coow li yëpp mooy problème payoor la, mooy que maanaam dañoo juutal carte gi. Parce que tey damay faral di wax ni il faut que ñu am beneen clé de répartition bu bees. Dégg naa sax léegi nee nañ budget bi 13 milliards léegi wàññi nañ ko, def nañ ko 10 milliards léegi. Yeneen 3 milliards yi ñu ngi koy jagleel waa PNGD, muy Programme national pour la gestion des déchets. Ah, comme yoonu yokkute la ñu waxoon, bu fekkee nag ñi ngi koy wàññi, kon dafa mel ni yoonu wàññeeku la. Te liggéeykat effectivement ci ay jafe-jafe yu métti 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 la ñu am, malgré que am nañu ay contrat à durée indéterminée, malgré que ñu ngi lay versel IPRES, ñu ngi lay versel caisse sécurité sociale, mais ba tey wàllu payoor bi moo des. Parce que li may faral di wax ne normalement kuy liggéey ci nekk technicien de surface, li gën a néew ci salaire war nga am plus de 200 000 francs. Mais bu ñu demee bay fay technicien de surface moins de 100 000 francs, ça pose problème malgré charge yi nga am yëpp.
Ci ay borom kër nga war a luye ca ñenn ñi, faj doom yi, dundal xale yi.
Mais Amadou, li mu wax léegi dégg nee na ata ko dese pour mu dem retraite. Coow li fan yi ngay dégg, coow li yëpp mooy que secteur nettoiement 55 ans la ñuy dem retraite. Mais ñun dañoo ci suñu plateforme revendicative dañoo bindoon pour que ñu dem ba 60 ans, parce que pour que ñu dem ba 60 ans, il faut que ñu abroger la loi, mu dem au niveau de l'Assemblée nationale, ñu voté ko. À défaut ñu am ce qu'on appelle benn accord d'établissement ak employeur bi. Et ci biir accord d'établissement boobu dañoo jël li nga xam ne moo ñu ëppal njëriñ ci wàllu suñu convention collective, parce que convention collective mooy régler problème précarité bi ñu nekkee ci wàllu statut, ci wàllu yokkute, ci wàllu avancement, ci wàllu grade. Parce que da ngay gis ku nekk 20 at ci mbalit mi doo avancer. Loolu yëpp c'est parce que amuñu convention collective. Et Yàlla def na taxaw nañu ba def nañu mouture bi, def nañ classification corps de métier, identifier nañ les postes, def nañ grille salariale. Tey li des mooy que ministère du Travail convoqué comité paritaire. Ci comité paritaire boobu, ku ci ne syndicat bu nekk, syndicat yi envoyé nañu seen ñetti membre, état bi war na envoyé ñetti membre ak employeur. Loolu moo des pour que ñu valider suñu convention, parce que tey ñu ngi ñu logé ci travaux publics et bâtiments, te loolu moo andi jafe-jafe.
Daal xeex bi foofu la féetee instant yi.
Tey bu ñu réglé convention collective bi, mooy réglé non seulement problème précarité. Xoolal tey par exemple naka ngay liggéey ci nettoiement, ñu lay jox ay attestation de revenu, amul bulletin de salaire. Tey direction générale effectivement discuté nañ ak ñoom ba am na benn logiciel bu bees ñoom bu ñu jënd pour defal ay bulletins yu bees. Mais defar bulletins yu bees yooyu, il faut que ñu waxtaan ak travailleurs yi pour que xool bulletin bi ndax méngoo nag ak suñuy yitte. Donc loolu en tout cas ñun ci wàllu syndicat bi ñu ngi koy xeex ci wàllu jumtukaay, ci wàllu payoor, parce que lépp ci payoor la. Nañu fexe ba changer clé de répartition bi pour que technicien de surface bi mën a nekk ci vraiment situation yu mucc ayib.
Ñu xool ma daan yi ñeneen ba tey ci wàllu mbalit mi, est-ce que mën nañ leen wax seen ay concurrent wala collaborateur, borom charrette yi di ci faral di yëngu. Ñoom nag am na ñoo xamante ni xëy na newuñu ci oto yi, waaye jàpp nañu ni ci mbalit mi la ñuy liggéey. Askan wi nag gis nañu ni yenn saa yi moo leen ciy jàppale, ndax yenn gox yi xëy na duñu leen gis. Reportage Nafissatou Sylla la.
Di jël mbalit yi ci kër gi, autorité locale yi la war. Borom charrette yi nag dañu ko def seen liggéey, bés bu nekk ñuy wër ci koñ yi ngir jël mbalit mi.
Xanaa war naa cee def 600 wala 50. Askan wi moom ni ñu ci baaxee, ñoom ñëpp xam nañ ko, nit ñëpp, monde bi yëpp, mboolem kuy yeewoo Dakar xam nga ni saret buy jël mbalit dafa baax ci Dakar. Parce que am na certaines places yoo xamante ni oto yi duñ fa àgg, ñun rek ñoo fa mën a àgg. Am na mbalit yu ne ci koy terrasse, oto yi duñ mën a dem di jëli loolu.
Parfois oto mbalit bi day yéex a ñëw, parfois bu ñu defee grève sometimes, parce que dañuy naan dañuy yéex a fay parfois, affaire yooyu noonu. Léegi en fait ñoom bu ñu yéexee ñëw, ay saret dañu fiy ñëw toon ay mbalit.
Ñu bari ci dawalkatu charrette yi nag ñu ngi ciy tedd.
Saa nag nga tase borom baax, góor boo xam ne daa borom baax la, daa am na yërmande, mu jox la ay 10 000 yooyu, ça dépend daal ci li ngay wàcce daal. Yenn saa mën nga wàcce 10 000, mën nga wàcce 20 000, mën nga wàcce 15 000, mën nga wàcce 5000 ba 3000.
Waaye nag du doon lu leen noppal.
Léeg-léeg daal moo am ay loxo yu dagg ak ay affaire comme amuñuy gants ak yooyu, loolu moo tax léeg-léeg ñu am ci ay loxo yu dagg ak yaram yu dagg.
Yeneen i jafe-jafe ngir ñoom mooy duñu am fi ñuy sotti li ñu yeb ci seeni sareet.
Yenn saa yi da ngay tuul fen mbalit ci oto mbalit gaañ ñu wax da ngay fay, ngay jox ay 100 wala 1000 francs wala 2000.
War nga am foo jaar ak ñoom pour man ñu mën a jël bagage. Dañuy xam ne yow affaire da nga ñëw pour am ci dara quoi. Dañ lay chantage quoi, duñ jàpp li mbalit la.
Affaire bi moom foofu moom day miti moom, il faut nga am fit lool, ndax mën nga xeex gaañ jamante foofu fu ne daal gaañ mu mën nga tuur fen ay mbalit ci oto mbalit yi, da ngay joxe 100 foofu bañee joxe ñoo doo tuur ci oto mbalit yi.
Seen liggéey nag ñu bari ci askan wi di ko rafetlu ndax dafa nekk lu leen di teggi la yenn ci ay coono.
Madani, lii da koy yombalal wala da koy gën a compliquer saret fii dugg fee wala yéen fa mënul àgg, noo ko
Mais lii dafay gën a compliquer liggéey bi, parce que pour un état qui se respecte, surtout mu am benn arrêté préfectoral buy interdire collecte charrette yi.
Kon dañ ko tere.
Dañ ko tere, mais dafa am laisser-aller, dafa mel ni dëkk bi dafa am li ñuy tuddee absence d'autorité, parce que lu waay neex def, lu waay neex, dafa mel ni genre armée mexicaine lañ nekk fii, tout le monde est chef. Te charrette yi boo ko seetloo souvent ñoom ñooy jël mbalit mi di ko këpp ci grande artères yi. Boo seetloo par exemple VDN, mbalit mi bu ko charrette jëlee du mënu ko yóbbu Mbëbës, day ñëw bi ci benn ruq rek, ci benn bayal këpp ko fa, ou bien ñëw fekk benn oto mbalit bu gaare, nga ñëw këpp mbalit mi ba mu créer ay dépôt. Gis nga charrette bii nga xam ne moom la ñu wane léegi, fan la? Ci jet d'eau, en pleine ville. Donc oto yaa ngi jaar, même su fekkee ni gars yi souvent peut-être bu jafe-jafe amee mooy grève am, mais oto yaa ngi, y a plus de 200 bennes tasseuses yuy dugg ci circuit yi. Daf ci am ay zones yoo xam ne dañ ko tuddee ay zone de pré-collecte, zone yoo xam ne oto bi mënu faa agsi, mais lu oto bi mënta agsi yëpp dafay klaxonné. Man gis naa ay quartiers yoo xam ne Waaw, effectivement, même klaxon boobu tey ça pose problème.
Askan wi génn.
Da ngay klaxonné sax ñu agressé la, parce que soi-disant que yeneen ñuy tànqal. Mais oto mbalit dafa baaxoo klaxonné, parce que pour lan? Pour ñi nga xam ne dañoo dëkkee ci dëkkin bu métti boo xam ne ay labyrinthe la, oto bi mënu faa jaar, foog boo klaxonné wul ñoom du ñu xam ne oto mbalit bi ñëw na. Léegi nag zone yooyu am na sax ay association yu organisé wu, ay GIE de quartier, di def maanaam collecte, le pré-collecte, du génne mbalit mi ci biir quartier yi di ko teg ci grande artères yi pour que su oto mbalit mi ñëwee jël ko. Mais aussi ñi nga xam ne ñoo dëkk ci côté grande artère yi, ñoom ñoo am problème, parce que ngay gis ñoo xam ne dañuy bàyyi bu guddi jël mbalit ñëw këppal la ko sa kër.
Mais est-ce que au-delà, xam nga yaa ngi wax klaxon bi, parce que xam naa am na ñenn ñu muy déranger ak yooyu, waru mën a am beneen système, xëy na communiquer tel jour, ñëpp xam ni par exemple chaque 48 heures dana ñëw, 10 heures la oto bi jaar, ku ci ne jël sa matukaay, xëy na boo ñëwee nga klaxonné, xëy na lu xaw a yem tamit.
Parce que normalement tey système bi sax war nañ ko dépasser. Le système là, il est informel, il est archaïque. Parce que soo xoolee ce qui s'est fait en Europe, da ngay gis ni par exemple mbalit mi dafa xam tey ñu ne tey lundi mbalit bu tooy mooy génn, mardi mbalit bu wow bi, mercredi bouteille, jeudi, ainsi de suite, ainsi de suite.
Comme nañ koy defee ci
Mais tey fii le problème mooy que y a un problème de tri. Mbalit mi duñ ko trier, dañuy jël ordure non ménagère yi, jël ménagère, biochimique, chimique, gravat, même les déchets biomédicaux dañ koy jël, te les agents sont exposés. Donc problème de tri boobu, pour amoon un tri sélectif au niveau des ménages d'abord, Bu ñu ko organisé woon ba pare, ñu am un schéma d'organisation fiable et cohérent boo xam ne day permettre tey ñu xam ne ni telle heure oto bi dina ñëw.
organisé.
Mais souvent mu am dysfonctionnement ci liggéey bi, oto bi panne, war a ñëw par exemple 9 heures, mu toog ba 13 heures ñëw. Donc am na si ñoo xam ne seeni kër dañuy xëy liggéey yi. Donc par contre souvent aussi nga am benn bon bu tayal, au lieu que mu génnee mbal mi, du ko fa génnee, da ko fay bàyyi. Donc looloo waral tey la prolifération des charrettes.
Kon daal liggéey bi des na.
Liggéey bi non, dafa des lu bëree bëri bëri bëri. Ci naka Ci ñu fexe ba pencoo loo xam ne ni ñëpp dinañu toog, képp koo xam ne sa xel ak sa xalaat dina ci màcc. Par exemple, ñu def benn genre conseil présidentiel boo xam ne ñëpp dinañ toog, état bi dina toog, collectivité locale dina toog, concessionnaire yi, travailleurs ak population yi, pour que ñu càmbar mbir mi, xool mbir mi fan lay métti. Mais sans cela, taf yëngal rek moo fi am.
Ñu dem xooli Ziguinchor lu fa am, ndax taf yëngal la. Ziguinchor ville propre lañ daan wax, waaye mel na ni bu weesoo kon li nga xamante ni moom la ñuy nimiku tey ji, askan wa am na lu ñu fay jooy. Reportage Boubacar Diassi la.
Ziguinchor, dëkk taax mu set. Lii mooy bàkk ñuy jiite capital bët saalum réew mi boobu ba léegi mat na 5 at. Ñii ñu dënk wàllu setal dëkk joojule wax ana lan moo tax ñu tànn bàkk jooju ak ñoom nan la ñuy liggéeyee.
Dañoo am équipe boo xam ne équipe bu nangu liggéey la. Chaque jour dañuy génnee mbalit yi si biir dëkk bi. Am nañu ñaari société yoo xam ne tam ñu ngi fii si biir Ziguinchor. Ñooñu tam bés bu Yàlla sakk ñu ngi génnee mbalit mi. Les Ziguinchorois dañuy jël maintenant en charge sax leur environnement.
Waaye cet googu ñu nemmeeku ci Ziguinchor te ñenn di wax ni bokk na ci dëkk yu gën a set ci Sénégal, ab njuumte la gën a niru, ndax askan wi fay yeewu dañuy sotti seeni mbalit ci ay caniveau yu amul dëppukaay. Ci firnde, ñu taamu pont bu nekk ci wetu l'hôpital Silence ak wetu marché bu kot.
Wetu mbalit bi amuñu fu ñuy jaay. Mbalit bi yàq na dara ndax xeeñaay bi moo tax ñun ñu bugg a ñu dellu si marché bu mag. Ah, mu ngi xeeñ si man, naka lay def? Su ma toogee si biir duma mun a jaay.
Ñu jàpp boog ni borom dëkk bi war naa mën a gën a góorgóorlu ci wàllu set ak setal.
Ndakaaru, Ziguinchor, mel na ni kon wopp gi fépp la. Ma daane kàddu yu mujj bi pour que ñu jógee ci système bi, ku ci nekk, ndax set ñëpp ci ñëpp la neex.
Waaw, parce que kenn mënul dund ak mbalit. Li may faral di wax ne mbalit ak néew tuuri mbaa suuli, te Dakar rek du Sénégal. Heureusement que état bi mettre na en place benn programme bu tudd programme national pour la gestion des déchets. Ñooy gérer les capitales régionales. Et li gën a doy waar ci dëkk bi mooy li lay tertu booy dugg ci yenn dëkk yi mooy mbalit mi nekk ci mbedd mi. Amul infrastructure, amul dara, amul schéma d'organisation. Et je pense que tey li am solo mooy que pour que éviter ces crises cycliques, éviter grève yi dul jeex, éviter dysfonctionnement yi nga xam ne am na ci wàllu mbalit mi, muy fexe ba ñu am ay concessionnaires yu xarañ, yu am ay oto, ñu fexe ba jël li ñu naan les hommes qu'il faut à la place qu'il faut, et non pas jël ay par exemple ay tefanke ou bien ay prédateurs, ay courtiers ñoo xam ne seen liggéey màccul ci liggéey bi, nga jox leen ko, du am résultat. Ñetteel bi aussi, wax naa ko sànq ci biir bi, il faut que benn mu am benn ndëpp bu mag, muy maanaam benn conseil présidentiel sur la gestion des déchets, que acteurs yi, parce que damay faral wax ne booy def mbir pour man te boole woo ma ci, yaa ngi koy def contre man. Xoolal par exemple tey convoqué nañu conseil interministériel ci mbalit mi.
Te boo yëgul.
Te acteurs yi yëguñu ko, ñun tey ci presse bi lañ ko yëgee. Mais nag ak lu mu munti demee aussi, ñun suñu yitte rek mooy lan? Ñu fexe ba mettre travailleurs dans les conditions de performance, fay leen ay salaires yu baax, mettre leen ci ay jumtukaay yu baax, fexe ba aussi population yi am schéma bu leen di permettre aussi ñu bañ a dund ak mbalit mi, pour que vraiment Sénégal jëm kanam.
Madani, ñu lay gërëm di la sant ci teewaay bi. Fàttali ni yow yaa jiite kon syndicat bi nga xamante ni moom moo ëmb ñi yëngu ci wàllu mbalit mi. Rafetlu nañ kon xalaat bi, xam-xam bi, jaajëfal la bu baax ci teewaay bi. Pàcc bu mujj bi ci journal bi, yéen kay ak Fatou Kiné Dem.
Dal nag jàmm ci tawu milliards ya ca Paris. Yéene kaay yi xëy jukkil ñu liggéeyub groupe consultatif ba doon dajeek investisseurs ya. L'Observateur di ko fésal, 3729 ci milliards la bailleur yi xàcc ngir gunge plan Sénégal émergent, Sénégal bu yokku. Kàddu njiitu réew mi Macky Sall yëkkati nekkul kàddu yu niil, waaye nañu jàppit ni koppar yooyee bu ñu gis ni dana niil moom it, ndax njiitu réew mi dana sampaab kuréel guy saytu ngir matale plan Sénégal émergent. Loolee la Abdou Latif Coulibaly biral la. Matale gi bu ñu foog ni dana yombee noonu, bu ñu sukkandikoo ci kàddu Moustapha Kassé xamee ci wàllu koom. Moom nag nee na bailleur yi du fu ñu jaar dañuy dugal koppar yi ci Sénégal, ndax mën nañoo dellu ginnaaw saa su ne bu fekkente ni gisuñu lu ñu xam. Boo bëggee xam li ci topp, yëral L'Observateur. Le Populaire di ko fésal, muy kàddu yoo xamante ni Macky Sall yëkkati na ko foofee ca Paris, di wax nag ne ñii di bailleur yi bu ñu nangu benn yoon di joxe xaalis ngir di amal ab xaatim ci wàllu contrat, lépp na leer. Noonee la ko leeralee ca Paris. Ñu des ak yéenekaay bi, lu jëm nag ci Karim Wade, Idrissa Seck ak RADDHO di mbootaay gi xeex ak yelleefu doomu aadama. Macky Sall àdduna ci ndax lu soxal Karim, nee na amul benn njiitu réewum Afrique bu mës a taxaw di ñaan ngir Karim. Du wareefu kenn ci ñoom, muy way politique yi wala mbootaay yi xeex àq ak yelleefu doomu aadama, ñuy àddu ci doxalinu yoon fii ci Sénégal, rawatina ci wàllu démocratie. Politique Nag dafa mel ne rek nga ne saxaar suy daw, ndax gaar bu mu yegg dana am ñu wàcc, amit ñu yéeg. Ñu dikk ak Laas, jëruñ jiñ dénk wàllu koom geeg koppari réew mi di Amadou Ba ma ngay woo investisseurs ya, ñëw leen ñu ànd ci plan Sénégal émergent. Le Quotidien xëy moom it ca milliards ya ca Paris, secteur privé bi di xaar lu toll ci 1000 milliards ak lu topp. Waaye nag li mu wax lenn rek la, Macky Sall lépp loo xamante ne wàllu jëflante la ci mbirum koom nañu ko ñoŋal, waaye tamit nañu ko leeral. Topp ga ko yoon doon topp dakkal nañu ko, nguur gi teggi na lu ni mel ci kaw Salif Sadio, njiitu MFDC. Lu jur lii nag bokk na ca ndaje bi nga xamante ne nii nguur gi doon na ko am ak waa MFDC ca Rome. Sud Quotidien di ko dëggal, Macky ak Salif ñi ngi waxtaan jamono yi ngir jàmm dellu ca Casamance. Groupe consultatif ba woon ca Paris, taskatu xibaar yi ñu ca seppi bokk na ci waa Walfadjri. Ñoom nag ci njëlbeen sax ñi ngi doon wax ne dañuy dem, waaye ba ñu demee daal ba ca mujjantal ga dafa mel ni dañu leen a génnee ca mbir mi, ba tax na ñoom ci seen jëmmi bopp ñuy laaj lan moo war a tax ñu génne leen ci mbir moomee, kenn xamagul. Le Soleil dikk ci kàdduk Macky Sall ci kanamu investisseurs ya ca Paris, dañu bëgg a doon réew moo xamante ni moom mooy réew bu njëkk ci wàllu investissement privé fii ci Afrique. Ger lu ñuy xeex la ci këru liggéeykaay yi. Diène Farba Sarr ne ci Le Soleil, Sénégal fas na yéene boole entreprise ci lépp loo xamante ne dafay indi koom. Ñu des ci Le Soleil wax ci leneen, nguur gi noppi na ngir dal ci kaw defkatu ñaawteef yooyee ca Tambacounda. Juróom benn nit yu àndul ak seen xel lañu faat. Gendarme yi moom tàmbali nañu xàtt def seen liggéey, ndax ña nga wàcc ca mbedd ma ngir wër defkatu ñaawteef yooyee. Ci L'Observateur la ñu koy jeexalee ak kàddu yi: bëgg naa lool sama yaay, waaye day wax lu nekkul, tuug naa nag ci jottali gi. Mame Bara Gaye moom moo xamle lu ni mel. Waa ji nag yaayam tuumaal ne moom moo yóbbu ay doomam Syrie. Gannaaw bëreem ak Modou Lo, Eumeu Sène yëkkati na ay kàddu, nee na benn xaritam taskatu xibaar moo ko wor. Taskatu xibaar boobee mu bëgg lu tudd turam, nee na woo na ko ay yoon yoon ngir di ko baalu ak jàmm ak jàmm.
Fatou Kiné Dem ñu koy gërëm di ko sant. Mbokk yi, jaajëfal leen ci xibaaru digg bëccëg gi ñu àndoon. Kon fii la ñuy taxaw, jox leen dig leen daje incha Allah 7 waxtu ak 8 waxtu ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm.